Maa ngi leen di fay. Maa ngi tudd Modou Gueye Diop, di délégué marché Ndoumbé Diop bu Diourbel. Di nuyu mbokk internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Baol TV, Baol Time, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, le 30 waxoon nañ leen marché bi danañ ko tabax dans 6 mois, mais boo xoolee bañ ko waxee mooy 2007 bi marché bi lakkee. Mais boo xoolee procédure marché public bi rek ëppoon na, parce que dem na 200, parce que toog nañu man 2 at soo ko commencé marché bi. Kon mel na ne ñoom loolu seen yéene la woon, waaye nag avant marché bi démarré rek, parce que toog nañu mat 200 mu soog a commencé. Waxuñu marché bi day ubbi le 30 bi passé, waxuñu day ubbi, waaye dañ ne le 30 ci lañ bëgg ñu entreprise bi jox caabi yi gouvernement bi, wan ko ne ko marché bi ñu doon tabax loo kat pare na. Loolu la ñu waxoon. Waaw, ñoo joxe guñ caabi yi, des na tuuti, des na tuuti, des na tuuti. Waaye en tout cas am na ca loo xam ne moom entreprise bi moo ca mën a leeral, ndax moom la ñu waxoon ne ko le 30 lañ bëgg nga joxe caabi, le 30 joxe wu ko. Loolu nag xam naa moom moo ci mën a leer lan moo tax. Waaye daal bu dee ñun li ñu ci xam mooy liggéey bi dafa des tuuti, xëy na nag am des bëriwut, waaye dafa des tuuti, dafa des tuuti. Te liggéeyu marché tamit gaayu gaayuwut noonu, ndax marché moom da ngay liggéey waaye nit ñaa ngi dem di dikk ñu mel noonu, parce que daal da ngay liggéey ci biiru ñoo xam ne dañuy def activité. Moo tax xam naa liggéey bi ni ñu bëggee mu gaaw itam gaawut noonu, boo dëkk ki nga xam dafa tëju ci biir këram di liggéey ak marché du benn. Waaw, loolu moom moo doon suñu bëgg-bëgg moom. Ñun bu ñu sañoon mu ubbi woon ci tabaski bi, ñu mën a nekk ci suñu marché di liggéey. Loolu moom bëgg suñu bëgg-bëgg la woon. Xëy na nag li ñuy wax jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, moom Yàllaa ko dogal. Waaye nag ñun loolu mooy li ñun moom waxoon naa leen ko, nee naa leen ñun moom bu doon bu ñu ñëwoon marché bi suba suba lay ubbi sax yàkkamti nañ ko. Waaye nag léeg-léeg it da ngay maam yow mi nekk seen biir di liggéey, gis leen ñu liggéey suba ngoon tam, da ngay xam li mën a nekk ak li mënta nekk. Da ngay xam ne kat ñoom ñi ngi liggéey, waaye nag mbir mi moo yombut, maanaam yombut daal. Comme man ne la 30 danaa joxe. En tout cas li ñu jàpp mooy ñoom ñi ngi liggéey, waaye nag xam naa joxe gi la 30 moo yombut ci ñoom, waaye nag desatul lu bari, wax dëgg Yàlla.